Beneen yoon su fekkee dafay ñëw si pour débattre, nañ ko bàyyi mu débattre ak man, parce que man réew ne mënumaa jaaxal. Bu fekkee réew rek, maa la gën a réew. Donc su fekkee dafa ñëwati pour débattre di sonal nit ñi, yéen nit ñi ngeen may ñu man ak moom dof bi. Bu fekkee réew rek, man damaa réew ba samay wajur di laaj ba xam nit laa wala du ma nit. Ñëwoon ñu débattre, incha Allah. Beneen bi nga doon wax ci suratu talaq, bu fekkee nga ñëw ñu débattre ci su la neexee ci weekend bi wala beneen jour. Bu fekkee réewande kese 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 la, bu boobaa nga bëgg ku la ko servir, bu boobaa di nga am liñ la war a servir, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Li may ñaan Cheikh Baye mooy ak bépp jullit bu fi nekk, yéen ñi nga xam da ngeen am xam-xam, am na nit ñoo xam ne waruñoo agsi ci yéen. Képp koo xam ne dafa yore réewandeem ak ndofam, bàyyi leen ko ak Linus. Loolu kese laa leen ñaan, bu ci kenn dugg sama digg ak ñoom.
Macha Allah, Ibn Hazm Majnun, bisimilah Seydi Majnun.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen ziara. Man débat bi dama ñoroon ba nga xamante ni Yàlla teg ma ci nattu mu tàmbali rek ma am appel. Xam naa ne appel bi moom sama ndimbal la, ndax xam naa ne bu appel bi duggutoon ba yéex a wàcc moom sama bopp bi day xar fii rek. Diggante bi ma fi jot a fekk, wax dëgg Yàlla, sama xol bi dafa jeex tàkk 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 tàkk. Déedéet, maam xoola waa ji ma waanexul miraas bi ko Seex Baay laay sax, maam baatu ma waaneex sax moom munu ko wax, munu ko wax. Te léegi ak gàtt xam-xamam, ñàkk xam lim koy nëbbee mooy reewande. Reewande kañ la reewande daan nëbbu ak ñàkk xam-xam? Ça veut dire que loolu ci xeet bu ñàkk ay valeur kese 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 nga koy fekk. Lii li Cheikh Baye waxoon daanaka dafa réglé lépp, te li si junj na ko léegi mooy ñun dañoo gëm ay mbir, maanaam dañoo gëm lislaam. Lislaam source bi ci njëkk di alquran, ñaareelu source bi di xadis Yonent bi alayhi salaatu salaam, ñettee bi di gisunu borom xam-xam yi te mooy seen ijtihaad. Ijtihaad borom xam-xam yi bañ ca jiital mooy la saxaaba yi dëppoo, la ca topp mooy gisinu la ëpp ci saxaaba yi, la ca toppaat mooy gisinu ñi saxaaba yi yar. Te awlu ku xam miraas xam na ñu tuddee masalatul umarayni, nga xam ne xaw naa laalanteeg masala bi waa ji doon jéem a wax léegi, nga xam ne buñ tëddoon di nelaw xaaju guddi nga fëgg ñu ci nelaw mbéj ñu tellu ñu wadd, nga laaj ñu ko dañ koy leeral léegi tëddaat continuer nelaw, te lañ koy leeralee balluwuñ ko fenn fudu ci alxuraan karim. Kon boo taxawee tey naa ñu alxuraan dafa kii ay ree daf lay jàpp daal quoi, danga naan maam ñii lan lañ bëgg en réalité. Te lislaam maam alxuraan ñëwut pour xàll ay masail, déedéet. Alxuraan ñëwut pour xàll ay masail. Alxuraan dafay ñëw pour xamle masala bu ci nekk ñan ñooy bopp ya. Ci xam bopp yi nag ci ngay xamee li ñu tuddee aslul masala, ci ngay xam fan nga war a jaar ba xam na masala bi daa am li ñu tuddee awlu, mooy buñ ko séddalee da dul xaj ci bopp yi ak bu ci dul xaj ci ñaata lay la awlu bi di am. Ndax day jógee ci 6 dem ci 7, wala da ciy jógee dem ci 8 ba keroog muy àgg ci 12, wala da ciy jógee dem ci 24 ya ba keroog muy àgg ci 27 yi ak lu ci aju. Loolu xam-xam la boo xamante ni borom xam yi teel nañ ko régler avant septième siècle, avant quatrième siècle sax, ni ko Linus waxee woon léegi, Cheikh Baye waxee woon ko. Kon ñun loolu amuñu ci benn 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 problème. Boo xoolee alxuraan foofu suñu borom la maanaam ndax daa tudd li ñuy tuddee aslu masala, maanaam buñ fi dajee nekk ñoom ñett ñooñu alal ji ci ñaata bopp lañ koy séddale, alxuraan tudd ko de. Waaye kenn ku nekk buñ ko séddalee ci bopp yi ba pare, kenn ku nekk lan la war a am lay tudd. Masalan que exemple bi waa ji doon joxe léegi, góor a faatu bàyyi fi soxnaam ak kenn ci ñaari waajuram, war mu bàyyi fi ñaari waajuram yëpp ak doom. Ça veut dire que alxuraan lan la tudd mooy ku nekk ci ñoom lan moo di ab cëram. Loolu nekk ab cëram nag, heure buñ ko awlu woon ba alal ji tegee, par exemple moo doon nekk 6 te wéru ci 6 ñu awlu ko ci 7, buñ noppee kenn ku ci nekk un sixième lañ koy jox, te bu ko joxee un sixième alal ji day wér, day am lu ma sëkk te dara du ci wàññeeku. Te loolu maa ngi di fi bépp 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 kimit, bépp yéefar bu jàpp ne alxuraan dafa am benn problème miraas, waxtu bu ko soobee ak heure bu ko neexee, masala bu ko neex ci miraas, bu ko neexee sax bu mu yëgle ne masala sangam ci lañu war a waxtaan, heure bu ko soobee na woo na wax Muhammad rek ne ko dof bu noppee jekk naa, man jekk naa ci heure bu mu bëgg encore. Muhammad yor na sama numéro, na ne ma kar ma bàyyi lu ma doon def connecté, ñu ñëw ñu xool ba xam ndax masala benn masala ci miraas Bu am problème ci lislaam amut, du ci góor, du ci jigéen, du ci xunsaa, du ci lenn. Benn masala buñ ci mënta détaillé, leeral ko ba mu leer, taal écran yi leeral ko ba mu leer, amut. Te du ci wenn waxtu yi encore, ci waxtu yëpp lañ ko mën. Kon ñun
Sama sëriñ, mais bu dee comme kay ñii nii ñu def ak Cheikh Baye tey moom, noonu lañu nar a defee moom, daanaka jërul débat ak moom. Xaw ma nag si yeneen yeneen kii yi façon yi, mais góor gi moom nii mu def ak Cheikh Baye moom tey moom amul benn njariñ.
De xam nga xam nga xam nga xam nga man Xam nga Cheikh Baye moom, man dama kaa yërëm, yaarame bopp man yaarame naa génn yaaram gi mais man boo commencé réew dama lay wax ne yaa ngi réew.
Non, man d'accord, man d'accord naa sax nga ne d'accord naa nga ne xaw ma, d'accord naa nga ne xaw ma, ñu laaj la nga ah lii de man xaw ma ko, lii laa xamoon. Mais saboté yi ñu ciy dugal, reetaan fii ay dugg si yeneen yoo xam du débat bi, di saboté ba ñëpp xam na ngay saboté, loolu man moo metti quoi.
Mohamed, gis nga man loolu daf may wutalee Cheikh Baye. Cheikh Baye dafa yaarame ba mu ëpp. Man boo commencé réew damay won ñëpp ne yaa ngi réew, te réewande man am naa ko, dama ko nëbbu fu sori, waaye nag ku ko lëñ bët ba yegg fa da nga koy jot complètement. Su may wax nag moom ñëpp daañu xam ne maam nit ku dal a ngi nii, ku nangam ku nangam, waaye gis nga ku lëñ bët sama réewande ba jot ko, Yàlla xam ne na nga ko gis ba ñëpp xam ne gis nga ko. Man am ma ci problème boobu daal. Su ma paree du ma tee nekk laa doonoon, du ma tee mel na ma meloon, waaye réewande moom ku ko lëñ bët ci man ba jot ko, ñëpp dañu xam ne jot nga ko, te yow boobaa da nga xam ne jot nga ko carrément. Man donga daar laa, damaa jaar ci daara def ci 10 at yu topp, dundul lu ne. Ku lëñ ba sama réewande da nga koy jot. Xam-xam nag buñ ñëwee waxtaan ci xam-xam, ñun ñëpp dañuy respectante. Ñoom buñ ñëwee ubbi panel bi, jël benn borom xam-xam bu toll ni Cheikh Baye, bàyyi ko muy waxtaane ñoom ci xam-xam, leen maam menn mbir rek moo ko waral, du leneen, leen rek moo ko waral. Mooy ñoom dañoo ne dafa am ci Alxuraan lu ci nekk loo xam ci lënt la, wala lu ci nekk loo xam te ni jaarul yoon, wala yu mel noonu, wala Alxuraan dafa jéng, wala dafa nangam. Defuñ ko pour ñoom de, mais dañ ko def pour ñi nga xamante amaana am na ay doute yu nekk ci seen bopp, pour dindi doute yooyu, wan leen ne ñii diñu wax dañ ciy xamul dara, mais buñ xamoon dara xam ne lii du ay problème, yo du ay problème, parce que lii lu ñu rek la depuis ay siècle des siècles. Malheureusement boo demee ba commencé démasquer seen caaxaan yooyu nag, ak réewande lañ koy dañuy nëbbee seen liñ nekk, ak réewande lañ ko nëbbee. Comme buñ la xoolee xam yow kilifa nga, munoo jaayante ñoom réew, ñu jéem a indi benn xeetu réewande boo xam yow da ngay mujj sa moral de damu, parce que nit ku yiw xamul loolu. Moo tax Cheikh Baye ñoo ngi lay masawu bu baax. Lu métti la, parce que li gën a yées mooy nit ku war a jëflante ki bàyyi ma, dëgg Yàlla dafa métti, te miinu loolu, te carrément waa ji jëfinu bàyyi ma carrément lay jëf, respecté wul boppam, respecté wul ay mbokkam mi fi nekkoon di ko soutenir, respecté wul ñu doon teewlu encore. Man musuma énervé nii ci TikTok, Yàlla xam na ko, musuma énervé wu nii, mais comme ma énervé wu nii tey musuma ko énervé wu. Maa ngi leen di jégg.
Non, man mbokk, même mbokkam yi sax, ku si nekk nit di nga xam ni kii li mu def tey teg ko fenn. Ku si nekk nit laa wax. Xam nga ku si nekkul nit nag.
Léegi ñu may Majnun, ñu may kii borom jal bi bala moo ñëw, Seydi Rafix. Borom jal bi, ñu ngi lay ziara, jeqal jal bi, Seydi Rafix.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Al minhaj, macha Allah. Waaw, man de daanaka li ma bëggoon a wax lenn li moom Ibnu Hazm mi wàcc wax na ko. Mooy daa am loo xam ni neexul ba neexul, man dama koy seetlu lu bare bare bari. Mooy damay seetlu ni Cheikh Baye dafa ibbeeku ba mu ëpp. Ibbeeku ba mu ëpp bi mooy ku dikk rek bu ne koo débat mu ne ko ay ca déedéet. Man d'accord ma loolu, déedéet, dëgg dëgg fa Yàlla d'accord ma loolu. Li ma d'accord mooy nit ki bu dikkee, comme li Ibnu Hazm wax, ñi nga xam ni ñooy boroom xam-xam yi, ku mel ni Cheikh Baye, ku mel ni Majnun, ñeneen ak ñeneen, ku dikk bëgg a waxtaan ak ñoom, dañu lay laaj: sawaay, yow yaay kan, loo xam, foo toj? Bu fekkente ni amoo niveau pour wax ak moom, ñu ne la lenn la ñuy saq ak yow, nga am looy laaj ñu tontu la nga dem sa yoon, jeex. Nga am looy laaj ñu tontu la nga dem sa yoon. Dama ci indi benn, dafa am benn boroom xam-xam bu ñu woowee Zakir Naik, day def ay daawa, di woote, di def conférence, siiw na. Benn bis dama mas a seetaan benn vidéo bu ndaw, mu toog di tontu ay question. Benn waay ñëw ne ko dama lay laaj, bañ jox ko parole, waaja nekk fa di ko jéem a woo ci débat. Mu ne ko eey, mu ne ko ah, mu ne ko séquma ak yow loolu, li ma séq ak yow mooy nga laaj ma tontu la nga dem. Ne ko fii nii nii tey jii man maa luyee saal bii, ay junni junni nit ñoo fi nekk di ma déglu. Bu fekkee am nga niveau def loolu, yow nga bàyyi ba man su ma demee bu subaa nga luyee ko jàlle li nga bëgg a jàlle, waaye aw ma temps toog fii di débat ak yow. Loolu mooy li war a nekk te doon lii yoon ñu war koo def, war koo bàyyi xel bu baax a baax a baax. Loolu nag Cheikh Baye, man dëgg dëgg fa Yàlla gis naa ni doon na koo xam ni maanaam doon na ko am expérience ci lu ne, Gis naa ni yàgg naa débat ku ne, gis na ku ne dara jaaxulu ko ba tey jii sax, gis naa ni dara jaaxulu ko, waaye côté boobu daal ni mu koy nangoo daal, dëgg dëgg fa Yàlla, man ànduma ci, ànduma ci. Te it ñi nga ñun ñi nga xam ni ñi ngi koy déglu di jariñu ci xam-xamam ak ñeneen ak ñeneen, loolu daal bëgg naa ñu toog waxtaan ci, xalaataat ci bu baax. Ku dikk amoo niveau wax ak moom, ñun la sawaay lii ngay laajte amoo ci xam-xam, nga ne ah, ñun la loo ci bëgg a laaj, ñun la temps laajal, ñu tontu la, nga dem sa yoon. Boo dikkee nag bëgg a wax ak moom ci xam-xam, ñu xool yaay kan. Bu fekkee am nga xam-xam pour toog mu leer, ñu dem. Amut saye nga dem, abal ñu keneen ñëw. Maa ngi jégalu bu baax a baax, foofu rek laa bëggoon a wax. Macha Allah, jaajëf.
Macha Allah, Seydi positif ñëwal balaa Keita ñëw incha Allah. Positif.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak di ko jëkkee ci Cheikh Baye, ndaxte wax dëgg Yàlla patience beeg humilité beeg woyof geeg lépp gis nañ ko. Di la baalu àq bu baax a baax a baax, di am lu ñuy leeral tuuti rek ci li nga xamante ni mooy liñ fi posé woon, muy exercice boo nga xam dafa bokk ci miraas. Li ñuy wax nag fortaatuwuñ ko, dañ koy affirmer à 100%. Ñun miraas suñu mbir la, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Miraas nag, comme ni ko Cheikh Baye waxee ci njàlbeen gi, suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jàngale ci Alxuraan. Ba mu ko jàngale, yonent bi salaay salaam moo ko leeral, jàngal ko saxaaba yi. Boroom xam-xam yi ñëw indi ci ay explication yu leer naññ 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 naññ, te loolee jaaxalul Cheikh Baye mii. Loolu man biir na ma ni jaaxalu ko, loolu xam naa ne xam na ko bu wér. Par rapport ak exercice bi nga xamante ni moo fi posé woon, dañ ciy indi leeral bu ndaw rek, ndax dafa am lu ñuy wax ay priorité ci biir miraas. Exercice bi, bu fekkee ni ku góor ki daf fee jóge, bàyyi fi soxna, bàyyi fi yaay, bàyyi fi ñetti doomi jigéen, bàyyi fi seen baay, dafa am lu nu cër yi di demee ak seeni explication. Cër bu njëkk bi muy soxna si mu fi bàyyi, un huitième lay am. Explication ba mooy ndax dafa am présence su doomu jigéen yi. Yaay ji dafay am un sixième. Explication bi mooy présence su doomu jigéen yi. Ñetti doomu jigéen yi, deux tiers la ñuy am ci alal ji. Explication bi mooy ñoom ay jigéen kese lañu, doom ju góor amu ca. Baay bi nga xamante ni moom mooy mujjee seddu, moom dafay am un sixième ci alal ji ak la des. Explication bi mooy ndaxte dafa am présence doomu jigéen yi ak li nga xamante ni moom moo yell ci alal ji des, te mu gën, te moom mi bàyyi moo gën a jege ci mbokk, kon moom moo ko yelloo. Di mbir mu yomb. Ibn Hazm gis naa ko sax mu ñëw, wax dëgg Yàlla, indi ci équation mathématique, jaru ko. Ña doon miraas amuñu woon sax équation mathématique, te lii dañ ko daan lijjanti ba mu leer naññ. Lu yomb la, dara jafewu ci, te xam naa ne loolu lëntul Cheikh Baye. Li tax may wax nag, dafa am jullit yu bari yu ne ci kaw miraas di mbir mu jafe. Dafa am mbir mu jafe mu ne ci miraas, jullit yu bari xamuñu ko. Yonent bi salaay salaam am lu mu waxoon ci miraas, ni miraas bokk na ci xam-xam yi njëkk a raaf. Kon ma ciy soññaat jullit yépp, ku ci nekk na nga ci góorgóorlu, ndax du yëf yoo nga xamante ni war nañ koo bàyyi muy des gannaaw. Waaye beneen exercice bu mu mën a doon ci miraas, bu mu mën a doon ci miraas, bu nu ko indee, képp ku bëgg na ñëw, man ma jël défi bi. Man mi nga xam ne maa gën a mën a daw débat ak ñi dul jullit. Beneen exercice bu ñu indi ci miraas, su boobaa man nañu ma partager live bi, ma ñëw leeral ko ci lu gàtt. Di leen jaajëfal yéen ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Keita yaa ak Moustapha, ku ci gën a disponible rek.
Waaw, maa ngi leen di nuyu. Xam naa sëriñ bi ñëpp a ngi koy baalu ak, waaye bay na sëriñ bi maîtriser na kii li du premier débat am. Xam naa ñun ñi ñëpp moom moo ñu njëkk a débattre sax, te xam na bu baax a baax ni ban façon xeet nit lañ. Effectivement, lii dafa bokk ci exercice yi ak xam ne ñun moom la ñuy subir de jour au lendemain. Xëy na dafay tey day baax sax, yii dafay baax ndax ñi xam le vrai visage, ban façon xeetu nit la Sénégal commencé am. Xam nga ñii nii mënuñu leen génne ci sénégalais yi, te boo xam naa tey boo waxoon ni am na xeet, am na sénégalais yu mel nii tey, dañ lay weddi. Soo ko waxoon, boo dajoon ak kenn ci mbedd bi nga wax ko.
Mais au fur et à mesure ñu leen di dajale ci saaru panel yi, nit ñi di gën a découvrir seeni kanam, di gën a xam seen i mbir ngir ëllëg. Moo tax dafay baax trop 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 yi xeetu débat. Débat nag foo gisee rek, maanaam foog mu am sacrifice. Ñun moom accepté woon nañ nekk les sacrifices, moo tax lu ne nga ñuy dégg, ngay dégg ñu koy traité. Voilà. Sacrifice yooyu nag dafay dem ba xëy na tey dem na, sëriñ bi dugg na si, dem nañ ba koy commencé di si kii, waaye moom alhamdulilah, moom kenn du ko, ñëpp xam nañ moralam fu mu toll. Heureusement sax ba min xaaj moom moo comprendre sax teel a dagg, ndax bu dee sëriñ bi moom fii ba suba mun na débat, moo amul problème moom. Waaw, min na xas na leen ba xam ba pare, parce que comme moo taxoon boo gisee démb ma jël benn temps bu gàtt pour defal leen exposé pour ngeen xam yan xeetu nit lañ nekkal di defal, lan mooy seen programme, seeni plan, seeni jëf lan la woon. Lii moo taxoon, parce que il faut nit ñi préparer pour ñu xam ban type de sénégalais la ñuy xam ne la ñuy nekk di jànkonteel jamono ji. Ñii dañoo weesu niveau ay waxaa bi ay yooyu, nii beneen level lañ nekk, maanaam ay tubaab yi ñuy peinture yu noir lañ, ay yéeféer laa bëgg a wax, parce que boo ne tubaab da ngay tooñ, mais ay yéeféer yi ñoo xam ne da leen peinture, ñuy làkk wolof comme yow, bokk ak yow presque, boo xoolee ñooy bokk ak yow bàjjen wala nijaay, ñoom ñooy nekk nii. Kon il faut kenn ku nekk préparer sa moral avant tout, maanaam.
Mais kay est-ce que du ngeen dugg fi ne seen Yàlla boobu ngeen doon wax naan da moo ci mbal la amee la àdduna xam ngeen daaj seen téere benn yoon kay.
Mohamed, bala ñoo dem foofu nañ may
Comme débat bi yàqu na, ñoo ngi def, mu ngi defaat demande, am na ñoom ñeen ñu def ñoom demande, mais xam naa ne moom Bu fekkee nii la ñuy débat moom, kenn débat ak ñoom.
may Cheikh Baye. Léegi
Léegi Cheikh Ba nañ jox Cheikh Baye rek.
Xaar, nañ jox Cheikh Baye, comme bi débat bi jeexee ba léegi tijjeegul micro am, ñu may ko tuuti léegi, bu ko fee gars yi door ko. Seydou Cheikh Baye, bismillah.
Ay ca bismillah kon.
Waaw, maa ngi jaajëfal ñëpp, di rafetlu kàddu yi fi jib, di leen jéggalu man tamit bu baax a baax. Mais daal sama yaay daf ma doon wax ne su nit ñëwee pour mer loola, soo fexee ba meroo yaa gañe. Su nit ñëwee pour détourner sa attention ci li nga war a wax, soo fexee ba détourner wu la, yaa gañe. Donc bu fekkee nit ki méthode am pour wax ak man mooy jéem a énervé loo wala jéem a détourner ci sama attention ci point bi ma nekk di wax ak moom wala jéem a divaguer, nga xam ne c'est peine perdue d'avance en fait. Wax dëgg Yàlla, su fekkee prix Nobel de patience am na, yaakaar naa war naa bokk ci candidat yi pour gagner ko ci côté boobu noonu en tout cas. Donc nañu moo xam muy li tay li wala li nar a ñëwi, képp koo xam ne loolu moo nar a nekk sa stratégie pour waxtaan ak man, xamal ne c'est peine perdue d'avance. Jéema la xool beneen, parce que man, ausbillahi min kalimati ana jàmbu xeebu bi du raté penalty wu 90e minute ci finalu Coupe du monde. Voilà. Bon, dañ ne woon nañ waxtaan ci ñaari thème. J'ai essayé de faire li chinois yi di tuddee la ligne médiane. Mu def proposition, ma accepté, ma def contre proposition, mu war ko accepté pour mu équilibré. Nangul naa ko benn thème am, mu waroon maa nangul sama benn thème. Pare woon naa pour waxtaan ak moom ci ñaari thème yépp. Foogoon naa ne thème bi dañuy ñëw jàll ci automatiquement. Su ma jëlee première prise de parole, moom su jëlee daf may exposer problème yi mu am, ma tontu ko ci, ma poser ko ay question, mu tontu, après ñu def échange libre ci benn temps, après ñu tàggatoo. Mais à ce qui paraît, parewul woon pour loolu moom. Question yi ba ko njëkk a posé, gis ngeen ko: jox ma aaya miraas yi, jox ma xadiisu miraas yi, wax ma position boroom xam-xamu lislaam yi ci miraas, mooy mazahib yi. Ndax man, comme ni ko Linus fàttale ak yeneen mbokk yi, dama xam ne Yàlla daf ma wax ne atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Kon waxu boroom xam-xamu mazahib yi autorité la pour man. Te kuy wax ci thématique boo xamante ne dang ne l'islam daf ci am problème, war ngaa fàgguwaale loolu. Alors tontuwul question yooyu, ma posé waat ko question ci na ma exposé problème yi mu am. Gis ngeen ne daanaka tourné na autour du pot pendant plus de presque 2 heures, une heure de temps, wala ñemewut a exposé problème bi mu am. Je vais vous dire pourquoi nag, lu tax defu ko. Fi mu yaakaaroon ne foofu lay génnee su jëlee lam yaakaaroon ne moom la amoon, muy missile intercontinental nucléaire boo xam ne su ko dóoree jullit ñëpp am problème, am ñu murtat tey.
Sama première prise de parole foofu laa dem taxaw di ko xaar. Maanaam site ya muy jëlee, damaa junj yenn ci site yi mu xam ne xam naa la mu yaakaar. Ñaareel bi, question bi mu nar a soulever mooy problème mathématique lay duggee ak problème mu justice ci wàllu jigéen ak toyarel jigéen. Ma jaar foofu, mu xam ne xam naa fa mu nar a jaar. Loolu moo ko kaw debout en fait. Wallahi, lii moo tax débat bi tëju. Te su nekkoon ko honnête, automatiquement daf naan non, c'est bon, ñu jàll ci beneen thème bi en fait. Mais redondance bi mu doon def ak répétition bi, lii la. Fa mu waroon a taxaw laa dem taxaw di ko xaar, ndax foogoon na ne benn majalicien lay am en face de lui boo xam ne xamul problématique yi gars yi di poser ak question yi ñuy soulever contre l'islam. Day ñëw rek ma def ko comme ni ko ñeneen gars yi di def, qaala Allahu taala, di ko làkk ay arab. Bon, su fekkee ñoom dañuy nelaw ba léegi, nañ xam ne ñun nelawuñu en fait. Ñu Kéba Mbaye waxoon, Sénégal bu guddi jotee ñëppay tëdd, mais kenn nelawul. Loo yaakaar ne xamoo ko rek, wala loo yaakaar ne sa adversaire xamu ko, xam na ko ba xam lu ko raw. Wax dëgg Yàlla, te ñoom nañu xam, comme ni ma waxoon taaw démb, xaw ma taaw, xaw ma faal, ñun waxuñ pour ñoom. On ne cherche pas à convaincre qui que ce soit parmi eux, personne. Ñun dañuy wax pour jullit ñi leen di déglu ëllëg, buñ leen rombatee ñuy wax, ñu xam ne ñi ay mbooloowu jaahil yu taxaw di wax la, mais maîtriser wuñ li ñuy wax, xamuñ ci dara. Ay grande ligne la ñuy liiree ci ay site, ñëw foog ne yenu nañ àdduna bi, te fekk du dara. Voilà, maanaam ay enveloppe bu papier lañ jël def ko mu nekk dessin wu fusée, ñu foog ne am nañu missile, te fekk amuñ dara. Nit ñi ñu ngi yor ay fusée ak ay missile hypersonique. Léegi nag, képp ku ci waxtaanateeg benn jullit, moo xam muy wax sa xalaat, moo xam muy Keita, moo xam muy Almajnunul Aqil wala keneen ku dul ñoom positif, na nga préparé, xam ne di nga poser question, mais di nga tontu question. Te seen méthode bi ñu bëgg a jël ci diviser jullit ñi, naan ay kii coraniste la, kii nangam la, moom tamit nañ xam ne c'est peine perdue, parce que ñun jullit ñëpp, tant que nit ki gëm na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, suñu noon mooy ki yéef ki weddi loolu. École bu mu mënti bokk, ñun ñoo bokk kër, su ñëwee suñu biir kër danañ lijjanti suñu problème. Notre linge sale là, nous allons le laver en famille. Kenn xajul suñu diggante, maanaam kenn xajul sama diggante ak alkaati, kenn xajul sama diggante ak Mbacke Sakho, kenn xajul sama diggante ak Xaadimul Quran, kenn xajul sama diggante ak Mor Kébé. Pour l'instant kenn xajul sama diggante ak ñoom. Lii dafa war a leer. Kenn xajul sama diggante ak murid bi, kenn xajul sama diggante ak tijaan bi, kenn xajul sama diggante ak laayeen bi. Benn problème la am, mooy yéeféer yi weddi Yàlla ak ab yonentam. Alors wax dëgg Yàlla, maa ngi ko doon xaar ci deuxième sujet bi, te comme ni ma ko waxee woon, seen ponkal mi fi ñëwoon démb, dañu wax ne dafa am benn mag wu am 53 ans wu jël xale wu ndaw wu am 6 ans. Nañu ñeme ñu dëggal seen bopp. Voilà, bu fekkee nag nit ki dafay ñëw pour poser question, comme ni ko Rafiqul Kitab waxee, maanaam koo xam ne ci tolluwaayu poser question nga toll, bul engagé wu ci débat. Ñëwal nga poser question, ñu tontu la. Li ñu tontu satisfaire na la wala satisfaire la, boole li la neex ak li la naqari, nga dem. Waaye ku dem nag ba ne dafay débat, yaakaar naa am na ay ex imam ci ñoom, selon leur dire. Ku dem ba ne pare nga loolu, da ngay dëggal sa bopp. Te masala bi ngay débattre, lépp lu masala bi laaj, doon naa ko wax yenn mbokk yi ma doon wax ak ay année ci ginnaaw. Balaa may wax ci masala, man en tout cas, auzu billahi min kalimati ana, dinaa ci xool minal alif ilal ya ba soo ma tàncee ma am fu may génne. Voilà, booy wax ci miras wala booy wax ci beneen thème bu mu mënti doon, préparer le maximum possible ci éventualité yi ngay mën a fekk ki ngay wax ak, parce que yow xamal li ngay wax, mais bul xam li lay tontu. Looloo waral bu ngeen fàttalikoo sànq ci ngoon, mu bëggoon na jouer benn stratégie, naan ma am na ku fi nekk, ndax du yéeg nga waxtaanaale ak moom en attendant man may dem jekk yees lu ji ba ñëw nga waxtaan ak moom ci thème sàngam. Ma ne ko defuma combat préliminaire, defuma face à face, defuma dara, yow laay xaar, demal ba ñëw. Parce que bëggoon na keneen ñëw, ma commencé dugg ak moom ci yooyu, bu ko defee mu amaale benn aperçu ci man, loolu mooy sama angle d'attaque. Et comme ni ma ko waxee démb, seen mbokk mi fi ñëwoon, noonu laa koy waxee kii tey. Question yi ñu leen posé ni ci miras tey ak ni ngeen wanee seen gàttañlu ak seen ñàkk xam, Xam leen ne ce n'est que le début du commencement. Il y a 1 million de questions yu leen di xaar, incha Allahu taala. Lii mooy maanaam yi ngeen posé ni tey ngeen lott cee tontu, yii mooy li ci gën a yomb. Bon, quant à méthode am moom nag, moom la engagé. Nit ki booy wax ci mbooloo, xamal ne da nga exposé sa bopp. Noo bëggee nit ñi jàppee la rek, comporté wol noonu. Mais jàpp ne boo defee manœuvre dilatoire dina tax ki ngay wax ak énervé wu ba débat bi yàqu, nangam ak nangam. Dëgg Yàlla, su dee vous êtes intelligent comme vous le prétendez, su dee vous êtes des éveillés, vous êtes des illuminés comme vous le prétendez, war ngeen mën a xam profilu nit ñi. Maanaam man balaa may def débat ak nit, damay def profil psychologique u nit ki. Xam naa peut-être da ngeen maa xamul moo tax nag. Voilà, su jaree service de renseignement pour am profil psychologique nit ki, dama koy def. Yéen war ngeen a def loolu, xam profil psychologique ki ngeen di waxal, ngeen xam ndax ku perturbable la, ku influençable la, kuñ mën a njuuy la, kuñ mën a dribbler la wala kuñ mënta dribbler la. Te bu ngeen defoon loolu ci man, di ngeen xam ne di ngeen def ni ça n'allait pas marcher avec moi. Du ngeen perdre seen temps ci loolu. Mën naa laa déglu 5 heures de temps ngay wax, soo paree may ma 5 minutes rek mu tontu la, te nga tontu samay question yi ma am. Voilà, mbokk yi, ngeen xamee ko noonu daal. En tout cas, ci gàttal, li foireloo plan wam mooy la mu gàddu woon, moom laa révélé ci sama première prise de parole bi. Moo tax bi ko Adama joxee parole, ma ne ko na ma Adama may ma njëkk a wax. Bon, xëy na nag c'était une stratégie bu mu xaarul woon ni Modou Lo defoon Eumeu Sène laa ko defoon, xàcc ñëw di laaw ma dóor ko mu këpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Al Minhaj.
Gaynde, mën nañu ñëw. Ah, man yàgg naa fi de, te man dañ may xaar feneen quoi.
Kii Elas, est-ce que doo ma may ma exposer un peu problème bi autrement, après ma jox la, yàggul.
Ibrahima, jàppale, bàyyi El Hadj ñëw, parce que effectivement yàgg na fi. Ah, nañ ko mbay moom mu waxaat, parce que moom laa yaakaar ne moo fi waxagul quoi. Nañ ko may nga soog a exposé.
Bon, je pense que xam nga lu góor gi soulevé, yaakaar ne am na dëgg nii, je pense que am nañ solution pour
C'est pas c'est pas grave, xaaral El Hadj ñëw, après di nga exposé, c'est pas grave.
Merci Keita. Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Man damay déplorer déjà débat bi. Waxuma contenu débat bi, débat bi warul woon avoir lieu. Dama leen di wax, dama leen di jox exemple, dañuy juxtaposer situation yi. Tey man El Hadj, je ne représente rien. Man tey bu ma yéegoon seen panel, ñoom ne leen ki ëpp xam-xam si ñoom laa soxla, ay jullit ñiy yëng, ay jigéen yoo xam ne ñuy wax seen bopp jullit lañ, ñooy yéeg foofu ne ko doo moroomam, doo jël débat bi. Lii lañ koy tontu. Ñoom ñëpp ñu def front ne kenn du débattre ak yow, boo bëggee ñu sànni la benn booy bu ñàkk fayda. Ñun nag ñu am suñu borom xam-xam mu dem, maanaam borom xam-xam, bu ñu nee borom xam-xam, waxuñu ku arrêté CM2 de, ku def ay université, buy wax dal bi, buy wax teey bi, buy wax maanaam quintessence su ses paroles, nga xam ne kii dafa jàng, li muy wax da ko maîtriser. Ñun ñu koy ñàkkal fayda, di ko jox ay boy yi nga xam ni ñun bu ñuy wax ak moom rek du doy. Fii lañ ko téye barki démb ba xamul lu mu doon. Ñun du ñàkk fayda, ñàkkal suñu bopp fayda ba mu am accès si suñu borom xam-xam nii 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 si zéro quoi. Ba pare ñu defee ni débat bi dina am, mais du am. Dès le début si commentaire bi laa wax ni kii du tontu benn question, te bu affaire yi naree soof day yàq débat bi. Et effectivement, c'est ce qu'il a fait. Man dama génn live bi, dama wax loolu si commentaire bi ba pare dem sama yoon. Xamoon naa ne lii du continuer. Waa ji amul xam-xam. Nous, ça fait des années on débat avec eux. Ñii dañu réew. Seen en fait seen stratégie du leneen, du débat moo leen fi indi, du ut dëgg, du poser ay questions. Cheikh Baye, ñii lan moo leen fi indi? Dañoo toog wax ko, maanaam réunion publique. Ils sont tellement bêtes que bu ñuy def seen stratégie, au lieu ñu def ko en off, dañ koy def en plan live. Dañu toog en plan live, ñu ne léegi dañuy bàyyi ba suñu live yi nekk 200, 300 personnes, ñu yéeg jàllale seeni message. Loolu la fi Birima def démb, maanaam ba live bi tàngee, ñuy wax nan la diine islam duggee ci Afrique, dafa jël parole. Au lieu que mu wax ci loolu, mu nekk fi di wax naan diine islam moo ñu tardel fii, di dugg fii, kenn xamul lu mu doon wax. Message boobu lañ bëgg jàllale ñoom ñëpp. Et ku fi ñëwati lii lay jàllale. Ñoom ñëpp duñ la wax ci lan la ñu nekk. Dinañ def tout ba créer fi débat, nga yaakaar ni dañu ñëw débattre, mais message bii la ñu bëgg de, buñ ko jàllalee ba pare am nañu ndam. Ñoom loolu la ñu wax. Bu 400 personnes nekkee ci live bi, même bu fekkee retourné nañ ci une personne, ñoom bëgg nañu. Lii mooy seen pas-pas suba ba ngoon.
Nee nañu bu ñu duggee ci live bu 400, 500 personnes, ñu détourné si benn nit, baax na si ñoom. Loolu ñoom mooy gagné nañu. Ñun nag, ñun jullit yi, on veut tellement faire bien, on veut tellement montrer qu'on est des hommes et que lu ñu nekk dëgg la, que dañu yaatu, bëgg leen indi suñuy panel yu am nit di bëgg débattre ak ñoom. Vous voyez comment ils sont malhonnêtes. Dès le départ, c'est foiré. Lii, dès le départ, ñoom am nañu beneen attente, beneen stratégie que ñun xalaatuñu ko. C'est grave. Man, combien de fois laa taxaw ci live ne leen man du ma débattre ak góor gi, du ma débattre ak Damel, du ma débattre ak Sanu, du ma débattre ak Xalima. Jox leen ma seen waajooju ñuy wax ma jeey, nee na moom égyptologue la, nee na moom scientifique la, nee na moom nekkul ci gëm-gëm, dafa nekk ci xam-xam. Jox leen ma ma débattre ak moom. Ils ont refusé. Ñoom ñëpp dañoo lënkaloo, am ay jullit yi yegg seen panel di leen may fleur, naan ko bul dem débattre ak moom, yow yaa ko ëpp xam-xam. Waa ji CM2 la bàyyee. Il s'est arrêté à l'école en CM2. Kooku mooy seen borom xam-xam. Ñoom dañuy def front, ñun duñu am, duñu mën a jot si ñoom, waaye ñun suñu borom xam-xam yi moom dañ leen di sànni. Ku ñëw ne ko débat, mu ñëw ay. C'est trop facile. Faut qu'on arrête benn instant. Bu fekkee ni ñoom dañoo woote débat, amul benn problème. Kaytaa ngi fi, man maa ngi fi, keneen ak keneen a ngi fi. Ñun dañuy wax ci ñoom lu ñu nekk, dañ koo xam, dañ ko maîtriser, dañu yor téere yi. Bu fekkee ni da ngeen d'accord ni yéen da ngeen di woote ci dëgg te li ngeen nekk mooy suñuy pas-pasi maam, bismillah, nañ ci dem, nañu ubbi téere yi, nañ ko yaatal, nañu ñëpp déglu. Ma wax leen kan mooy Osiris, wax leen kan mooy Ra, kan mooy Atum, kan mooy Isis, kan mooy Horus, wax leen seen divinité yëpp ñan lañu, lan la ñuy représenté. Lii laay xaar ci yéen, lii mooy débat bi. Mais du diine islam. Diine islam da ngeen ko xam ba mu noppi, mu doy leen. Seen baay ak seen ndey nekk ci diine bi, seeni mag ak rakk nekk ci diine bi, ngeen génn ci ndànk, yéen ci génnee seen bopp, kenn forcé wu leen. Ngeen ñëw taxaw léegi bëgg retourner naan diine bi baaxul. Xam ngeen ko ba pare. Léegi si li ngeen ñuy woolal la, ñun on n'est pas contre. Man d'accord naa diine bi baaxul, d'accord naa. Man El Hadj, man ku nooy bopp laa, loo ma wax ma wuj, d'accord naa. Léegi si lan ngeen may woo? Bu fekkee ni vous êtes correct, nañu tëgg débat man ak comment il s'appelle, Madieye. Dans le cas contraire, Cheikh Baye du fi débattre ak beneen waay fii. Na leer, lii mooy débat bi. Man ak Madieye ñooy débat bi. Ba ma demee si Serigne Nandite yi, moom laa fa, moo tax moom moo yéeg fa. Ba ma gisee, il a pas voulu monter. Ñan ngeen ma indil? Ay gars yu tux ay bon, kenn xamul luñ doon wax. Bu fekkee ni da ngeen maanaam da ngeen di woote ci xam-xam, ci dëgg dëgg dëgg, ñoo leen nañ ko teg si temps. Nañu indi leen seen borom xam-xam bi ngeen yaakaar, ki taxaw CM2 nee na moom borom xam-xam la, ancien rappeur, tuxkatu yamba, moo def clip ne day tux bon, moom moo ko def. Man teg naa clip bi sama YouTube, sama TikTok, il l'a dit. Donc bu fekkee ne man sosolu moo ko de, bu fekkee ne borom xam-xam la, moi j'accepte, na ñëw ñu feeñal xam-xamam, nañ ko teg si temps. Man boobu ba léegi maa ngi crier, ça fait plus de 6 mois ma koy tëkku, kenn nanguwul ma laal ko. Ba ci ay jullit dañuy ñëw di ko défendre. Waaw, donc man lii laa bëggoon wax réellement ñu comprendre, parce que c'est trop facile ñu am accès si Cheikh Baye nii nii nii, yéeg si panel Cheikh Baye, dama bëgg débat, aywa. Ba pare keneen ñëw ne ko man suba tamit damay ñëw débat, mu ne ko aywa. Démb da ngeen fi dalal Fall Ceddo, daf ma metti tey ba ma yeewoo. Fall Ceddo dama ko ridiculiser sama compte. Boo leen demee sama compte TikTok, vidéo yooyu ngeen di gis, Fall Ceddo moo ci ne. Kooku mooy le lion en feu. Tey dama ko ridiculiser. Kooku day jënd téere, xamul sax téere bi kan moo ko bind, auteur bi xamu ko. Day gis ñu bind Champollion, mu ne Champollion moo bind téere bi, alors que Christian Jacques moo bind téere bi. Muy référé wu ci téere boobu, di taal live ne day vulgariser téere boobu au nom de Jean-François Champollion. C'est incroyable. Ñii maanaam ñoom ñëpp, ils ont la même carence, amuñu dara dans leur tête. Ñun ñuy am facilité boobu li ñu koy di leen ko yombalal, ñuy am accès ci Cheikh Baye, di am accès ci ay Linus, di am accès ci ay Ben Bachir wala ay Majnoun. Duñ ko nangu. Ñii suñuy borom xam-xam lañu sax. Ñii ñoo yor xam-xamu diine bi. Ñun nag ñooy man duma sax wax ñun. Man ab doomu xaram la. Man moom nangu naa ànd ak yéen dans la boue. Ñëw leen, nañ ko ñeme. Coow jibul, saaga leen ma, wax leen leen neex. Xam ngeen lu tax nangu leen débattre ak man? Parce que tous les jours je vous montre les carences qui vous représentent. Amu leen dara seen bopp. Te bu ñu duggee ci téere yi léegi ñu xam. Démb fii ngeen ñëw ñu ridiculiser leen, ngeen génne ma ne leen taal leen seen caméra, war ngeen li ngeen ñu liir. Chat GPT laa doon waxal démb. Je débattais pendant des heures avec Chat GPT, te Chat GPT mënul woon ci man dara. Vous vous imaginez? Donc à un moment donné, Cheikh Baye, c'est vrai que t'as envie de débattre, mais à un moment donné, frère, t'es un universitaire. Ñi ay waa CM2 la ñu grand, mënul nekk, c'est pas possible.
Vraiment, man, je parle avec le cœur, hein. Faut vraiment ñu arrêter. Et j'étais agréablement, pardon, surpris de la clarté des mots de Positif. Vraiment grand, machallah, barakallahu fiik, parce que lii nii xamuñu ko woon. Te yow tamit da nga bokk ci ñu may mere, parce que mënoo xam lii yëpp nga dem toog tribune bàyyi suñu borom xam-xam yi di football fii. Mënu ma ko d'accord loolu, grand. Des fois da ngay ñëw takk daal yi tamit ñëw nekk si. Voilà, maa ngi jégalu si guddal bi parce que vraiment fallait que je dise ça, quoi.
Jërëjëf El Hadj, kàddu yi rafet na. Ibrahima, bismillah.
Donc je pense que mooy li góor gi wax ba dem, j'aimerais bien que mu nekk fi au fait pour ñu xool parce que.
Mu ngi lay dégg, ah Ibrahima, mu ngi lay dégg.
Ah, mu ngi fi. Ok, c'est bien. Man xaaral ma taal caméra un peu. Voilà, xaw ma ndax leer na quoi, ndax yéen a ngi gis.
Effectivement leer na, leer na, noo ngi.
Si, ñu ngi koy gis, waaw.
Voilà, donc xam nga cas bu mu posé mooy quelqu'un qui a trois filles, un homme, papam nekk fi, yaayam nekk fi, jabar ji nekk fi. Léegi part yi moom yi mu joxe moo nekk nii: deux tiers, donc un sixième ak un sixième ak un huitième. Maanaam dañ koy simuler ak benn cas boo xam ne c'est un cas boo xam ne maanaam c'est qui, je vais prendre un peu 240 francs. Maanaam imaginons waa ji décédé, moom 240 francs la fi bàyyi. Léegi si defee un peu calcul 240 francs yi ak deux tiers, je pense que tu trouves 160 francs. Bon, après naa leen jox un peu sama appréciation un peu ci verset bi ak bon leneen, mais grand xam ñu continuer calcul yi. Ensuite beneen bi un sixième na, soo ko defee tu trouves 40 francs. Beneen bi c'est un sixième, tu trouves 40 francs. Beneen bi un huitième, je pense que c'est 30 francs. Maintenant ñoom maanaam dañuy basé wu ne si tu fais un peu la somme, non seulement waruñ ko def, mais d'après verset bi, mais si tu fais la somme ici, au lieu de 240 francs de départ yi nga war a am, tu te retrouves avec 270 francs. Ñoom loolu lañ jàpp. Voilà, maanaam lii mooy seen postulat ne effectivement nee nañ alxuraan bi dafa juum. Mais on va essayer de xool verset bi ak priorité yi, ñoo xool ne mathématiquement maanaam lii nii njuumte amu ci en fait, parce que lu ni expliqué na lu am solo, mais dinaa ci ñëwaat tuuti ak yeneen exemple mathématique yoo xam ne xam nañ ko. Léegi nag gis nga mbir mi soo ko jëlee nii, maanaam am nañ 240 francs à yoo xam ne dañ ko war a séddale. Dañuy jël ku jigéen ki, maanaam les trois filles, les 160 francs dañ koy dindi. Léegi suñ ko dindee ci 240 francs, maanaam je pense que yéen xam ngeen ne ñeen ñëpp 80 francs la ñuy séddale. Maanaam ñetti ñii nii, ñetti ñii ñoom lii lañ leen di séddale ci reste bi. Au fait lii la, au fait lii lañ leen di séddale ci 240 francs yi. Léegi nag aussi maanaam verset bi, c'est ça que verset bi amal ñu.
Yóbbu leen ko grand écran, s'il vous plaît.
Voilà, verset bi fii la amee importance, surtout deuxième partie verset bi. Man dama jàpp ne maanaam verset bi fii nii daf ñuy servir un peu à ce que ñu utiliser somme bi ci deuxième partie verset bi, mooy beneen aaya bi, pour que ñu def calcul yi. Léegi nag somme yi nii, soo defee la somme, tu trouves avec 110 francs. Léegi nag importance bii nii mbir mi am mooy ne dañuy jël 40 yi, maanaam pour ñu mën a xam ku ci nekk ci ñaata lay am ci 80 francs yi des nii. Nga xam ne 40 francs yi ñu calculé woon nii, c'était élément de base la pour ñu xam ci simulation bi. Da ngay jël 40 nga diviser ko par 110, maanaam 40 divisé par 110 bi, nga jëlaat beneen 40 plus 40 divisé ko par 110.
Nga jëlaat yeneen 40 diviser ko par 110. Léegi nag soo xoolee bu baax, comme ñoom 80 francs la ñuy séddale, ku ci nekk yaay ji da ngay jël 40 %, 40 sur 110 multiplié par sur 110 multiplié par 80 francs, parce que jox nañ ñetti jigéen ñi lan lañu moom, multiplié par 80 francs. Lii nii nga jël ko jox ko baay ji. Nga jëlaat yeneen 40 sur 110 multiplié par 80 francs, nga jël ko jox ko yaay ji. Ensuite nga jëlaat yeneen 40 puis 30 sur 110 multiplié par 80, nga jox ko jabar ji. Maanaam lii nii en fait maanaam mooy compréhension verset bi, parce que verset bi nga xam ne dafa indi part yi dafa ñëw ci ñaari verset. Maintenant soo defee calcul yi, tu vas trouver que yow xaalis exact bi ngay am de départ bi, maanaam amul benn erreur bu ci am, parce que part yi soo xoolee ci bu baax verset bi, part yi dañ ko jox selon alquran ji ñetti xale yu jigéen ñi d'abord, ensuite ñu soog a ñëw pap ji ak yaay ji. Léegi nag lii moom mooy explication.
Ibrahima, gars yi nee na Ibrahima, gars yi nee na bu dee mën nga ci commencer, mën nga commencer waat ci départ bi, s'il te plaît.
Ok, maanaam su ñu jëlee fraction yi ñu joxe, fraction yi la deux tiers la, un sixième, un sixième ak un huitième. Bon, man am na benn sabab bu ma lire bu mu ne sax est-ce que bii nii un huitième la signifie en traduction vrai, mais nañ jël un huitième. En fait 240 francs la ñuy supposé ne moom la ñuy séddale. 240 francs moo nekk nii. Maintenant soo calculer deux tiers de 240 francs, comme ni mu ñëwee fraction bi, tu te trouves avec 160 francs. Soo calculer un sixième de 240 francs, tu te trouves avec 40 francs. Soo calculer par un, tu te trouves avec 40 francs. Maintenant nag lu tax ma jël 240, ñoom 240 yii nii yëpp daf ko diviser quoi, un tiers kii 6 8 ak 3 yëpp daf ko diviser. Léegi nag ñoom dañoo jàpp ne il faut faire directement la somme, maanaam lii lañ jàpp, il faut faire directement la somme. Da ngay def 160 plus 40 plus 40 plus 40. Lii si tu fais la somme, tu te retrouves avec 270 francs. Léegi nag dañu
Yóbbu leen ko grand écran, s'il vous plaît.
Bon, xaw yaakaar naa ne ñu ngi may dégg, je pense bien.
Si, mais da nga nekkul grand écran. Modérateur, s'il vous plaît, yóbbu leen ko grand écran. Mohamed dafa absenté na, xam naa loolu moo tax.
270 francs yii nii ñoom moom la ñu considéré. Man dama jàpp ne ci aaya yu waruñoo def somme bi, mais nañ def somme bi. Tu te trouves avec 270 francs alors que la personne avait 240 francs. Léegi nag ordre de priorité bi ñëw ci aaya bi, maanaam daf ñuy permettre un peu ñun ñu xam ne jigéen ñi ñooy priorité, maanaam on va leur donner leur 160 francs sur les 240 francs. Léegi nag soo leen joxee leur 160 francs sur les 240, il va rester que 80 francs, maanaam ñi des ñoom 80 francs yi la ñuy séddaliku. Léegi nag calcul yi ñu defoon nii du calcul yu joxe somme bi directement, mais calcul la pour ñu jaarale ko ci xool mën a calculer part ku ne. Léegi nag soo defee la somme ici, tu te retrouves avec 110 francs. 110 francs mooy 40 yi ak 40 yi ak 30. Léegi nag 110 francs yi ñu calculer woon ñii nii te waruñ ko séddale, daf ñuy permettre ñu rééquilibrer maanaam miraas bi. Léegi nag qu'est-ce qu'on fait? Dañuy jël 40 francs bi nga xam ne calculer woon nañ ko, ñu diviser ko par 110 francs bii nii, mooy 40 sur 110. Ñu trouver 40 francs yii nii sur 110 bii, ñu bind 40 sur 110, nga jëlaat 40 sur 30 sur 110. Lii si tu fais la somme, tu trouves 1. Maanaam séddale bi soo ko defee ba pare, ku ci nekk di nga am lu tolloog mbir mi ci affaire bii nii, ci 80 yi nii, 80 yi des yi ñu war a séddale. Léegi nag nan la ñuy calculer paaru baay bi? Dañuy jël 40 divisé par 110, multiplier ko par 80 francs yi, dinañ am somme. Ñu jëlaat 40 divisé par 110, mooy 4 onzième, multiplier ko par 80 francs yi. Ñu jëlaat 30 divisé par 110, multiplier ko par 80 francs yi.
Soo ko defee, si tu fais la somme, tu trouves 240. Donc benn erreur amu fi. Ñoom ñoo fi bëgg indi erreur, mais erreur amu fi. Man, première fois buñ ma ko tegalee, man je leur ai dit que man lii nii damay dem xoolaat ko. Léegi nag somme bii nii, pourquoi c'est un peu dangereux ñu koy def? Am na ci cas yoo xam ne peut-être ça va marcher. C'est que soo duggee un peu ci probabilité un peu, maanaam da ngay gis ne maanaam question wu alignement arbre bi la ak ay justification un peu, parce que c'est-à-dire amul benn arbre, que ça soit arbre décision ak arbre probabilité, bu lay permettre nga somme ay branches yoo xam ne bokkuñu fii. Par exemple fii nii su ma fi defee deux tiers, fii ma def un sixième, amul benn configuration bu ñu permettre un peu ñu jël deux tiers plus deux sixièmes, ñu leen di plus te ñoom nekkuñu ci même condition. Léegi nag considération bii laa jàpp ne moom mooy justifier cas bii nii et que ça marche pour tous les autres cas yi ñu leen di présenter. Tous les autres cas, ça marche. Ça marche pour tous les autres cas sans problème. C'est-à-dire lii nii dama bëgg mu leen cas buñ la tegal, prends ton temps, fais-le, tu auras un résultat. Récemment je l'ai débat naa ci ak benn français bu mu sonnee ci wax ji, mu ne Alxuraan donc amatul erreur, mais sax yow doo boroom xam-xam pour wax ci cas bii nii. Loolu la ma mujjee wax. Ma ne ko yow, l'idée de base du ma boroom xam-xam nekkul woon mbir mi. Mbir mi kay lu mu nekkoon mooy ndax Alxuraan daa juum wala juumut, te man jàpp naa ne Alxuraan juumu ci, juumul ci cas bi. Man loolu rek laa amoon li man ci. Léegi nag li ma ci mujj un peu ma ñëw mooy ne dafa am lu ñuy wax les miraas fonction la. En fait miraas fonction la. Léegi fonction bii nii dafa am lu ñuy wax les fonctions de raccordement. Par exemple soo nekkee ci considération boo xam ne dafa am idée boo xam ne day marché ci configuration tel. Par exemple dama ne su ma séddalee ñaari nit ñaari ganaar, fekk ne ñoom ñaar ay jigéen lañ, ma poser condition si x femme, ma bindiwaat beneen considération, ma ne ah su fekkee ne ay góor lañ, nii lay demee. Léegi nag pour nga mën a def loolu ci benn fonction, nga xam ne miraas fonction la, loolu noonu maanaam da ngay définir une fonction de raccordement. Fonction la boo xam ne day marché ci cas bii nii, day marché ci cas bii nii. Képp koo xam ne jàng nga un peu LCI, loi de composition interne, mën nga étudier cas bi aussi, nga définir sa fonction boo xam ne si tu fais la somme, tu trouves un. Mën nga koo def. Loolu rek laa amoon lu ma ci wax, te maa ngi leen di remercier. Par exemple l'hypothèse de Riemann, ba jeexal ci benn fonction la boo xam ne c'est les erreurs qui les intéressent, maanaam fonction bi fan lay annuler. Mais hypothèse bi en dehors de fonction bi, maanaam jël na ay considération yu vertical, am na ci foo xam ne dafa am lu ñu naan ay zéro triviaux. Zéro triviaux yooyu bokkul ci hypothèse bi. C'est pas parce que zéro triviaux yooyu bokkul ci hypothèse bi que fonction bi baaxul. Loolu rek laa amoon ni ma ci marché. Maa leen di jaajëfal yéen ñëpp ci mbir mi.
Jërëjëf, merci Ibrahima. Kan moo war a jël? Bon, xam naa ma fàttali tuuti rek balaa ñuy jox ñeneen ñi. Sànq question bi ma doon laaj waa ji dès le début, naan ko exposer ma say problème, maanaam bu defoon lii par exemple, taal caméra am ne ma seen Coran bi dafa wax nangam, wax nangam, wax nangam, te cas de figure bi nangam munu cee nekk, nangam, naka lañ koy lijjante? Konoon on allait donner la réponse, konoon danañ ko lijjanti te duñ taxaw, te yaakaar naa waxtaan bi doonul bloqué wu fi mu bloqué wu. Waaye exposer ma say problème, exposer ma say problème pendant une heure de temps, il était incapable de le faire. Xam naa boobu jinne yi dañ koo joxagul woon problème bi, moo tax mënu ko woon a exposer. Merci Ibrahima, c'est clair et façon bi nga ko jaaree ak bi ko positif jaaree ak li Linus kii yëpp am na solo, wax dëgg Yàlla. Te xam naa ne lii soo ko bàyyi woon sax ak ñoom Majnun la aqil, ñu def ko façon bu gën a kii sax. Voilà.
Mahmoud, Mahmoud, vas-y.
Salaamaaleykum. Est-ce que ñu ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf ñëpp. Di bëgg a wax rek ni vraiment maa ngi félicité Cheikh Baye comme d'habitude. Loolu moom ñun du betteel ci ñun par rapport ak déroulement au débat bi ak surtout fi mu ko accès. C'est juste que rek day xaw a mel ni ñun dañoo amul woon satisfaction. Moo tax mu bëgg a wax ni il faut que xëy na léeg-léeg ñu changer de paradigme, parce que changer de paradigme ak yéeféer yi mooy bañ di débat rek nekk ci posture boo xamante ni xëy na yow nit ki genre tant que xëy na fekk siwu la carrément ci li nga bëgg, wala mu def table rase, def benn acceptation wala benn capitulation rek, mel na ni yow amoo victoire entre guillemets. Encore une fois, ñu bañ a fàtte ni rek c'est que on ne cherche à prouver rien à personne. Man, pour man loolu dafa am solo. Du ma def lu dul encore une fois remercier Cheikh Baye vraiment ci ténacité bi ak fi mu campé débat bi, le fait que finalement il a un peu fait semblant de indi li nga xamante ni moom mooy problématique am, parce que bañ na, bañ na, bañ na ba ci yàgg, finalement xëy na xaw na am lu mu indi. Ce qui est malheureux rek mooy bon, débat bi amul sérieux quoi. Te débat bu amul sérieux moom, xëy na mën nga am benn interlocuteur bu assez serein et tout, en l'occurrence Cheikh Baye, mais après ñu ñuy déglu wala ñu nekk ci suuf, xëy na doo ci am une parfaite satisfaction, ce qui est dommage. Mais dans tous les cas, ça n'enlève en rien que ñi nekkoon ci suuf yor seen xel ñëpp, que ce soit mooy ñi féete fee ak ñi féete fee, mais ñëpp gis nañ comment il s'est ridiculisé, parce que nit ki moom, soit da ngay am argument yu leer nga exposé ko, wala amoo du tout ay argument, mënuñ la jox temps de parole de 3 minutes, 5 minutes, mais nga jël 2 minutes yëpp di ko teg ci ay woy ak ay dàggasanteeg. En fait, ça prouve rien d'autre que ni il n'a rien dans la tête. En fait, pour man loolu moom leer na ci bopp ñëpp. Li fi nekk kay mooy nangu ko wala bañ ko nangu. Su ma nee changer de paradigme nag, man pour man mooy bu weesoo li nga xamante ni xëy na répétition lay doon, mooy maanaam débattre ak yéeféer yi dafay laaj ay paramètres bien définis au préalable, comme niñ ko fi waxee ñaari fan yi yëpp. Mais beneen bi ciy dooleeku pour man mooy lu bees tey jii mooy c'est-à-dire que ñu gën a am fermeté, surtout par rapport ak modérateurs yi. Man dama d'accord un peu ou bien sur la majorité li fi El Hadj wax sànq, mooy maanaam c'est un peu désolant, mais Cheikh Baye mi waruñ koo bàyyi muy débattre rek xeetu énergumène yi ak kutumbaasaan yi. Ngeen jégal ma, pour man c'est pas la peine en fait. À la limite, ce que j'aurais préféré et j'aurais suggéré mooy vraiment que Cheikh Baye, mais c'est que di modérer les débats, parce que pour man modérateur dafa am une place fondamentale ci ñaari débatteur en fait. Parce que bu Yàlla dogalee ni rek mu nekk débat, mu nekk modérateur boo xamante ni il est assez équitable, ba pare am mandute bu amul benn sikki sàkka, mais dina mën a redresser ñaari débat co-débatteurs yi ci ñu dellu si ci sujet bi, ba pare bàyyi dàggasante bu ñàkk xorom bi ak te ñàkk fayda à la limite, qui ne dénote rien d'autre que nit ki amul niveau et que naakal blindé la. Ngeen jégal ma, juste pour dire que nañ bàyyi ñii di débattre ku mel ni Linus wala ku mel ni El Hadj. Maintenant ñi jël Cheikh Baye def ko modérateur. Man looloy doon sama proposition, parce que xool naa xool, mais yaakaar naa ne loolu mooy c'est la meilleure méthode en fait. Personne n'est fou, mais ils ont des objectifs bien précis, hein. C'est-à-dire que débat taxu leen a jóg quoi. Dañuy ñëw pour saboter, ñëw xam nga véhiculer seen message bi ñuy wax, xam nga wax ay wax caaxaan, ruube, tu vois, nekk di way. Xam nga, effectivement, ça montre que yow tu es doo tekki woo dara, mais après ça nous fait perdre du temps ci loo xamante ni vraiment mënoon na ñàkk quoi. Te ñu bàyyi xel li ma wax léegi également, xëy na bu fekkoon ni modération bi am na nu mu demee woon nii, mais vraiment ñi ànd teg benn rigueur boo xamante ni, parce que quelque part bëgg débat xëy na bu mu tax rek ñu yaakaar ni non, dañ leen di xaw a néewal doole suñu panel et tout ça, mais non.
C'est-à-dire que ñëpp xam nañ ni tey jii nii sérieux amul ci woon ci benn co-débatteur bi, sérieux amul ci quoi. Te bu sérieux amul moom, c'est-à-dire que il est normal ñi dellu soit principe de base yi ba pare, xam nga, leeral lan moo doon les critères de départ ci ñaari débatteurs yi. Man loolu dafa am solo quoi. Vraiment da ngay am mbégte ci benn côté bi, après na nga am tuuti désolation par rapport ak yenn comportement wu benn débatteur bi. Man daal loolu laa doon suggérer vraiment, di am mbégte encore une fois bu baax a baax a baax, parce que dafa am ñoo xamante ni vraiment ils sont dans le déni. Maanaam da ngay gis lu ne weng nii nii, mais tu vas te permettre de crier victoire entre guillemets, tout en sachant que ni vraiment mais yow yaa gën a yées en fait ci ñi fi jot a intervenir. Maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi, loolu laa amoon lu may jàllale. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Est-ce que man ngeen maa may rek ma wax tuuti rek, si c'est possible?
Ci man la wala nu mu demee noonu?
Man de dama bëggoon waxtaan ci Aïcha mu ne nekk Cheikh Baye laa ci xaar sànq ba léegi. Ndax débat ak Aïcha mu bëggoon bi ñu démarré ko ci njëkk ak teraanga nag, ci respect ak bienveillance.
Nga ne da ngaa bëggoon a.
Cëpp na bëgg a cëpp.
Dañ ko wàcceel.
Yow xaaral xaaral, man modérateur bi, xaaral.
Ba ki doon wax léegi comme noonu.
Ndax ma xawma kan la, loolu laa ko bëggoon laaj, modérateur bi wàcce ko.
Yéegal leen ko.
Xamuñu kan la.
Jëdi la tudd xaw ma. Man maa ngi soo gis.
Waa ji doon débat nag, gis naa dafa ma ne mi ngi defi demande sànq ba léegi.
Moom defi demande bi, gars yi ñoo ko wàcce. Non, moom kay kii moom amul logique, moom man logique sax, man logique yam naa ko de. Góor gi moom amul dara lu wax tey. Ba mu ko amee dañ ko jox taa wàcce ñëpp, moom Cheikh Baye képp mu nekk fi sabato lu ko neex def. Parce que dëgg amul dara lu def, moom moo yàq temps boppam quoi. Parce que man moom damaa bett moom, wax dëgg damaa bett moom. Jàppoon naa lii moom jomb na ko.
Def naa signe Adama man.
Ki yéegoon doon wax nu mu tudd?
Jëdidi te mu def compte bu xonk ak wax sa xalaat moom.
Mais nag seen nga man ni gars yi gisee gisewu ma ko. Kii ki doon débat Cheikh Baye, góor gi, man damaa jàpp ne jàngal la bu baax a baax. Li tax ma ne jàngal la si bu baax a baax, comme ni ko Cheikh Baye di waxee par chaque fois rek, ku leen rombat seen live dinañ xam ne yéen maa ay jaahil yi wax ngeen, ñu xamul ñuy wax. Da ci am solo parce que seen mbokk yi bari bari ñëw nañ fi di déglu, ñi nga xam da leen di détourné ak ñi seetaan seen live, ñenn ñi nekk julli seen pas-pas bëriwul. Bu ñëwee fii nii jàkkaarloo Cheikh Baye mu tegal leen loo xam mënuñu ci dara, seen mbokk yi dinañ xam ne ñii ay jaahil leen, xamuñu dara. Ndax toog sab live jël ay aay alxuraan di wax, waxee ko du la neex, réeral si ku la neex. Li naan li olof naan ku ñam jàkkaarloo xam jëw a daax. Moo jàppoon xam nga moom dara wax daal barki démb dara wax dañi dinaa fi indi loo xam yéen ñëpp xañ ngeen si.
Mais Mohamed, man xam nga dès le début man maay doon
Cheikh Baye fi la ko fekk naan yéen ñëpp xañ ngeen si, ku ne man nga mos naa ñam. Moom dafa jàppoon ne fi ne li muy indi nii xëy na majaalis yi daan nekkal ak yooyu, ñu naan ko Ibnu Kasir ne nangam, indi nangam, ñëw tari tegal ko mu dajji. Daa jàppoon noonu lay yombe, loolu la xalaatoon moom. Mais bi mu ñëwee gis fi loo xam ne xamul fi muy jaar ak moom, amul pexe, munul damay dem, munul damay wàcc, muy naa jéem a def samay mbalak, samay saboté débaatuma. Mais lii wane na ñoom ñooy ñett.
Sauf que Mohamed débat bi
lii wane ne ki mu jàkkaar lool te tuuti lañ ko wan. Bu àggoon si xadis boobu noonu noo tudd foofu tudd lool sax ndax am na ko kii boobaa dina am problème. Man logique yaa ngi def demande, man logique góor gi, mais tax gaa yi jël, tax gaa yi ne waaye tax may yaa ko def. Amoon nga temps pour wax, mais yomboon na Cheikh Baye laaj laa nga ah sëñ bi man lii xaw ma ko point sama dégg-dégg. Mais lan mooy saboté bi, yàq bi, di kaf, di mbalak fii, di reetaan fii, di sànni xeer fii, doo ko sax comprendre.
débat bi la nekk. Mohamed, man comprendre naa sa waay, maanaam affaire bi ci question yu njëkk yi ci la nekk.
Maanaam li Cheikh Baye njëkk laaj moo indi problème bi yëpp, parce que dafa amatul woon fenn fu mu jaar. Moment boobu noonu la ñu waroon a xam ne am na problème.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.